Buur waa buur may ko loolu. Buur yow bëgg nga ay jaxase trop, yow buur ku doy waar nga quoi.
Pourtant de dama ci bëggoon a sof rek.
Non, jarul.
Di nga ñëw Ama Baldé, da nga gis Balla Gaye numéro 2 ak Baboy numéro 2 ak say mbokk nga tur xewal, lan nga yëg?
Non, c'est que man maa mënu gërëm nii rek.
Yaa mën a gërëm doomu
Xolu pigeon la.
Bàyyil ba la wax.
Balla Gaye.
Balla Gaye ngi jooy.
Ah oui. Kon fu
Balla Gaye
le sud Casamance ngi jooy.
moom jooy. Père Tapha aussi mu ngi jooy.
Fa tabarakallahu macha Allah, kon mu ngi noonu jooy jooy la.
Waaye Franc ngi ree de.
Dañoo gis Franc jàkkaarloo
Franc ak Modou kay ci fi mu ne ñu ngi ree.
Ñu gis ki nga xam ne nii mooy Modou Lo, le roi des arènes, ñëw jàkkaarloo ne combat bi moo gën a yomb ci combat wu Franc. Te lu mën a am ci làmb ji, Ama Baldé Franc da koy daan. En tant que doomu Double Less nga ñëw gunge sa rakk tey, loolu lan nga ci yëg, Balla Gaye numéro 2?
Waaw, ginnaaw ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Fadam, di nuyu Sénégalais yëpp ñuy seetaan, di nuyu àdduna, di nuyu bitim réew, di nuyu aussi tamit képp ki nga xamante ne rek yaa ngi supporté Amadou Baldé, doomu Falaye Baldé. Rawatina muy nuyu waa Guinée Bissau, rawatina waa Casamance, waa Sédhiou, waa Malfara, waa Bignona, waa Kapaaw, Pël Firdo, képp ki nga xamante ne rek yaa ngi ci réew mi di bëgg Balla Gaye, di bëgg Fallaye, di bëgg Double Less, nga xamante ne dafa yàgg su suñu jamonoy bàyyi la woon. Muy mag ñi fi nekk, ñu ngi lay ñaan di tàllal suñu loxo, Yàlla may ñu ndam ci
Bés faral
bés bi fu ñu toll du lu ñuy nettali, du lu ñuy wax, lu ñuy jëf la.
Bés bii le 16.
Tey bu Yàlla dogal du bëgg Franc.
Waaw.
Ñu nekk ay ñaari doomu Sénégal, nekk ay xale, nekk avenir u làmb. Rawatina aussi lañ si Pico Paco mii nga xam ne nekk xale, am avenir loolu ci làmb, sopp làmb, bëgg làmb, te moom bu xewle àdduna dinañ xam ne Ama Baldé moo xewle. Plus l'importance, maa ngi koy ñaanal Yàlla ndam, te Yàlla na ko Yàlla dafa, te incha Allah bu neexee Yàlla dañuy am ndam. Loolu moom maa la ko wax, bu neexee Yàlla, incha Allahu dinañ am ndam.
Modou Lo dafa jàkkaarloo moom léegi nag sa combat, sama combat Ama Baldé, combat Franc Ama Baldé ko gën a dangereux ci côté ki nga xam ne mooy Ama Baldé.
Awma lu may wax ci wax dëgg Yàlla ci keneen, man Ama Baldé rek moom ñor. Li ma ñoree mooy ñëw, dama ñëw soutenir suma rak, suma frère, ñaanal ko Yàlla may ko ndam. Man taxawaay boobu laay taxawaay.
Balla Gaye, combat bi fan la la toll?
Fi ma toll.
Ndax Ama Baldé gisatul waajuram bu góor, Balla Gaye gisatul waajuram bu góor. Ama Baldé bi mu la xoolee xelam dafa dem ci waajuram bu góor, loolu la ko jàngatee? Fan la combat bi toll?
Waaw, Loolu mbir Yàlla la, leneen la. Mais tey Ama Baldé am na Jules Baldé, am na ay xaritam, am na ay frère am, am na ay jarbaatam, am na ñëpp, am na ay magam. Baabooy mii ngi ni toog tey, bu baabooy boo ko gisee sa xel war na mën a dal. Waxuma la nag ñeneen ñi nga xamante ne tey ñu ngi toog seen ruq di def lu ñu war a def. Mais man daal taxawaay bu may taxaw mooy jàppal ne parcelle A ba Z, A dama ne la A ba Z, benn mbëru parcelle musuma cee daan. Te mooy indi
Mu ne
Ah, dégguma la.
La ilaha illallah Muhammad.
Mbëru parcelle A ba Z.
Ci mbapat ba arène.
Ci mbapat ba arène kenn musuma cee daan. Kenn nag moo ci musa far jël muy maîtrise, te dama ko fekkaat foofu daanaat ko, te maa koy indi, maa koy boot indi ko incha Allah bu neexee Yàlla le 16.
Balla Gaye bu ñu xoolee ci wul ci wul kii yow la wax waxal wul.
Boo koy boot indi ko sa ngem bu ko fa bàyyi.
Nga ne lan?
Buur may la ma daan ak Balla Gaye, may la ma daan ak
Boo koy boot indi ko.
Non, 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 déglul Franc, déglul Franc.
Balla Gaye.
Wul Franc, wul Franc.
Ak dafa woon.
Ah, Faram tamit da ngay déglu tamit.
Père Moustapha Gueye.
Waay, waaw fils.
Fekk nga ma mbapat bu nekk ñu doon ay ñaata personne.
Kay.
Ay 64 128.
Waaw, léegi moom bu koy boot indi ko, bu mu fa bàyyi ngembam, ndax su ma paree moom day laal.
Kon de Franc ñëpp.
Balla Gaye ñëwaale.
Na ñëwaale kay.
Ça c'est le défi du champion.
Bu mu fa bàyyi ngemb.
Nga boole leen daan.
Dégg ma.
Ma ne Balla Gaye na ñëwaale nga daan Ama Baldé, daan ko moom.
Voilà.
Ah.
Lamine, bu mu fa bàyyi ngemb, bu mu fàtte ngembam, na ko indaale moom tamit.
Franc.
Balla wul.
Franc, neel Modou sa daqalaawlu azim na tëj téere bi, Simba ñëw na.
La ilaha illallah. Buur sama yaram
Bu mu fa bàyyi ngembam, xam nga ñun.
Waay waay waay, sama xol tey.
Waaw, mais buur. Astafurlah, non.
Franc di wax.
Fadam.
Xam nga tey ñi may nekkal nii nekkul lii moo tax ñuy nekk. Ñoom ñëpp xam nañ sama kàttan fu mu toll.
Xam nañ cardio bu dee baax na, xam nañ ko. Bu dee am na lu def, xam nañ ko. Ndax maa ngi dalante ak ñoom, maa ngi doonante ak ñoom.
Balla Gaye mi ngi dalanteeg
Ah, loolu des na maa wóor.
Balla Gaye, état de forme Ama Baldé, lan nga ñu ciy wax? Sa xel dal na ci moom ci bis bi nga xam ci la jëm, bisu le 16?
Waaw Modou, lamb léegi dafa am ay stratégie yu si nekk. Léegi nekkatul yaram bu bëri, nekkatul graisse bu bëri. Boo seetaanee Balla Gaye ak Tapha Tine, mën na yeewu ku ne. Li ñu ni foog amul de, pour mu leer. Li ñu ni foog amul, lu Sénégal yi foog amul.
Lu ñu foog.
Dijj dëgër a bëgg dijj dëgëru dëgër bu wér péng ak am fit bu wér.
Merci, ak am fit.
Ak am fit dafa am solo de.
Da ngaa jàpp ne Franc di amul fit, dëgër dafa dijj rek.
Non, man amul lu may wax ci Franc, lu ñaan ko jàmm ba bis bi Amadou Baldé daan ko jël bu set bu leer nañ.
Nee na booy ñëw na nga indaale ngemb. Franc nee na booy ñëw na nga indaale ngemb.
Dégg na ko.
En tout cas daal, suma frère
Ama.
Amadou Baldé.
Waaw.
Bu bés baa la ñu xam lépp dëgg la.
Ah.
Waaw, loolu daal xam naa ko. Bu bés baa.
Dafa mel ni bi yow bi nga toogee gis Ama Baldé fii moom kese mu xaw a wéet, yow noo dal?
Non, Amadou wéetul de.
Kii mosuma bàyyi.
Amadou wéetul de. Suba ba léegi téléphone lañ doon waxtaan, après vidéo baa booy nii ma bàyyi kii moom mosuma bàyyi muy wét, wax ma la man ma koy bàyyi mu wét. Bu bis baa bu jaree dee wala bu jaree bakkan, ma jox ko Ama Baldé am ndam.
Modou Mbaye.
Bu jaree dee wala bu jaree bakkan, ma bàyyi ko fa Ama Baldé am ndam.
Comme ne di nga ko fa, comme ne di nga ko fa bàyyi.
Balla bi ah jël ma fii.
Modou Mbaye.
Yal sax ne.
Modou Mbaye.
Fii jël ma fii.
Waaye bu laa sama loxo de.
Ah, Balla bi dégg nga li Ama Baldé tey gis leen turi xewal ak li Balla Gaye numéro 2 wax, te yaakaar naa ne biñ ñuy Oko Mborodi ba léegi waxatuñ Oko Mborodi ba ci fan la toll.
Waaw, maa ngi sant Yàlla di jëlante bi.
Doo tontu tontu.
Sant Tuubaa.
Ah, kii wax pare, déglu leen.
Mi salmini noon onon bandiraɓe Haalpulaar en Fuutankoɓe fof kollo wi mbimi mbimani o Amadou Baldé jogui combat mawɗo kanko e Franc miiɗi fof mo wawi jedde.
Waɗee duwaaw. Lu may wax nag, Ama Baldé mi damay fay bor rek. Man képp xam na ni ku ma doon takkal ngem mooy Papa Balde, moo ma doon conseil, muy papa yi Jacob mi. Kii dafa jox sama mag cër bi nga xam ne dafa mel ni mooy papa, muy Tafa Sow, ma nga tëdd kër. Kon kii mënuñu ko bàyyi mbir. Ñun ay doomu Pikine nanu, te yaakaar naa ni champion bu fi jaar xam nga Balla bi, am nga foo jaar ak Balla bi. Franc nag du ma ko wax, dama koy nuyu ndaxte am na ku ma koy xoolee muy Monsieur Pereira. Monsieur Pereira nekk nit ku baax, nekkoon ci man, ma dëkkoon Parcelle. Kon tey ñun bu ñu ñëwee suñu dëkk toog encadré suñu doom ji, kii duñu wax sax suñu rak, suñu doom la. Ah, Pikine mën na bés. Ñi war a ñëw ci bésu Pikine, bu ñu ñëwee ci Pikine rek Pikine du am gàcce.
Déggu ma nga ne.
Ñi war a ñëw ci bésu Pikine, bu ñu ñëwee ci Pikine rek du am gàcce.
Dama gis ne Pikine bu ci mos a booloo nekk benn yëpp dañ ko jël. Bii lan la Pikine, lan la ñu war a gis ci doomu Pikine le 16?
Dama bëgg Pikine waa ñu génn.